Asalaamaaleykum, togg yaa Issa moo ñëw di leen ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwoon nag tey jii indil leen benn recette bu neex, muy nokkasu la, nokkasu kaani boo xam ne danga koy denc say pot, dugal sa frigo, bu la neexee nga congelé yenn yi, nga aj ko ci kaw, daal di ko denc. Sooy togg suppu kanja, domoda, ceeb bu weex, lépp luy am kaani rek, boo ci sànnee mu neex. Waaw, soo ko amee danga ciy dëbb sa ay roof ak def ci sa ay nokkos ak yépp, lépp loo soxla daal si ngay tibb, te dafay parfumé, neex. Waaw, ñu commencé recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi nag pour recette bi, gis nga soxla naa liibaru kaani bu jaune bi. Fan yi dafa am ci marché bi, macha Allah, ñu ngi fa nekk. Waaw, te cherul. Jënd naa ci liibar, def naa 125 grammes dëwlin, mooy genn wàll walaat, def 125 grammes jinjeer boo xam ne dama ko râpé noonu, daal di def genn wàll liibaru laaj. Yii laay del jël def ko ci hachoir bi, mu walal ma ko ba mu nooy, ma def ko ci sama ay pot, daal di denc. Tey nag dama indi sama hachoir bu mag bi, ndax moom moo gën a mën a def purée, daf koy nooyal ba mu nooy. Mais soo leen ko amul, boo leen ko defee ci gënn mu dem, boo leen ko defee ci hachoir yu yem yi tamit bi may faral di utiliser, daf koy nooyal ba mu nooy. Léegi nag ñu daal di jël kaani bi, daal di moom laay jiital, def ko ci, wal ko ba mu xaw nooy, ma sooga ci def laaj bi ak jinjeer bi. Léegi tëj naa kii bi. Waaw, léegi haché naa ko ba mu xaw nooy. Fi mu toll nii dama taf sax sama takk sama masque, ndax kaani gi moom dafa fort, balaa ma fiy ticholi. Waaw, léegi dama siy def jinjeer bi 125 grammes, daal di ci def laaj bi, moo nekk noonu. Léegi ma daal di ko wàccee ni. Daal di ko tëjaat. Waaw, léegi gis nga mi ngi commencé nooy. Léegi dama siy sànni tuuti xorom. Waaw, dama siy def tuuti xorom, daal di ci def tuuti dëwlin, moitié bi, daal di ko walaat ba mu nekk purée. Waaw, léegi gis nga mi ngi commencé di nooy bu baax. Léegi dama siy defaat desitu dëwlin bi, daal di taalaat mixeur bi ba tey. Waaw, mais bu dee gënn la, bu leen ci def dëwlin tant que parewul. Bu dee danga koy dëbb ci gënn bi moom danga koy, mais bu dee ci hachoir yeeg yooyu, danga ciy sànni tuuti dëwlin, moo koy nooyal, may ko doole ndax mu am mu nekk purée. Baax na ni, macha Allah, nooy na nepp ma ngo. Léegi dama koy jël def ko sama ay bocal ngi parfumé, neex, macha Allah. Waa, léegi gis nga nokkos bi pare na, nokkosu piment, macha Allah, mi ngi nii. Léegi am naa sama pot yu ndaw yoo xam ne moom lay jël sotti ko si. Naka pot yi gën a bari, nga gën a mën a congeler, génnee benn bi def ko si kaw di ko utiliser, macha Allah. Te yàq si soo ko defee sa frigo du def dara. Ay bu doy ak jinjeer ak kaani, foo ko sànni mu xeeñ. Waaw, léegi gis nga man ay kii laa am ni koppu plastique yi, nga daal di def sa nokk su piment. Léegi bu mag bi man dama koy congelé ak bi benn bi. Waaw, léegi gis nga Bu nekk dama siy def 2 kuddu dëwlin, daal di ko conserver ci mu nekk si kawam rek. Bu amee huile d'olive tamit baax na, bu amee huile de tournesol bi baax na. Waaw, daal di denc ma ngoog. Macha Allah, ñu ngi nii seen nokkosu kaani, ma ngoog, di leen ko yàkkal. Bii moom dama leen koy jox ku nekk sa benn bocal, ko defee ngeen denc ko di ko utiliser. Macha Allah, koor gaa ngi ñëw, mën ngeen profito defar ko, denc ko, du def dara. Macha Allah, congelé ko ba mu baax, saa yoo soxlaa rek daal di utiliser.